Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum mbokk internet du Setsima TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalalaat tey ci seen beneen émission Kéemtaan. Tey nag ñu am mbégte ñëw fi nga xamante ne bii moo di Mbour Géej. Tey la première fois ñu ñëw diwaanu Mbour Géej. Li ko waral, li tax déplacement bi ñu ñëw Mbour, fekk si fi kàngam koo xamante ne bii nitu Yàlla la, suñu borom may na ko ci wàllu ñaan lool, ñu di ko wax sëñ Abdou Lahad Lo borom Tuxfatu. Sëñ Abdou Lahad, dinaa leen wanele tey jëlee ak kan mooy sëñ Abdou Lahad, kéemaan yi mu nekk di def actuellement ba waral tey ñu déplacé wu ñëw Mbour fekk fa sëñ Abdou Lahad. Maa ngi lay nuyu.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Alhamdulillahi wasala bada xalal lasi bihi lana huda bada, seydina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawil nawalil wali, wasalliyan wasalliman ala nabi wa alihi ma sihaabi nujbi, wasalliyan ala nabi wasallimi waxdi bi haajada kulli muslimi. Yallaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa xuddoosu yaa sariihu yaa xalliyu yaa latiifu yaa jaamihu yaa sal jalaali wal ikraami, bi xawlika li asiyaayi kun fa yakun, bi xaqi salaamun xawlan min rabbi rahimin, axla yoobin axla yoobin aqilin aqilin taamin taamin tamoomin tamoomin ayoomin ayoomin kayoomin kayoomin dëkkoonin dëkkuyoonin dëkkwaamin xaa'imin xayoomin naxsin naxsin barxasin barxasin bayin li umóori kulaha wasif li siraa. Ñoo ngi lay ziar bu baax, Sëriñ Xaadim, di jiital ci ziar bi waa Sénégal gépp, di ci jiital kilifay diine yi, di jiital ci kilifay diine yi Sëriñ Muntaxa Basiiru, di ci teg Sëriñ Mbay Si Mansour, di ci teg Seex Maahi Ibrahima Ñas, di ci teg waa Lewna Ñaseen, di nuyu it waa Bu Kunta Njaasaan. Ñoo ngi nuyu waa kër Sëriñ Abbas Sall yépp, di nuyu kilifay aada yépp. Waaye nag bala ñoo jeexal ñu jaale, di jaale it Sëriñ Seex Jëmmu Faal, ñu ngi koy jaale bu baax a baax, di ko jaale Sëriñ Muntaxa, di ko jaaya Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, muy Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Moodu Mbenda Fall, ñu ngi ko koy jaale. Tey di ko jaale it Sëriñ Seex Njaaye Mbeng mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk Seex Mouhamadou Moustapha Fall. Ñu ngi koy jaaye Baye Fall yépp, di nuyu àdduna bépp, di nuyu kiifal aada yépp ak kilifay diine yépp. Bisimilah, Sëriñ Xaadim.
Jërëjëfati sëñ Abdou Lahad Lo Tuhfatu. Tey nag mbokk yi, ni ma leen ko annoncé léegi, kii ma jàkkaarloo dafa doy waar, ndax musuma dégg ci ñaan sëriñ bu ne man damay rey rab. Damay dégg rek ku naan damay faj rab, damay dindi rab, mais sëriñ Abdou Lahad dañu koy dégg ci biir ay waxam mu ne rab bu jàppee nit moom dafay tàggale kook rab bi, soit rab bi dina ko bàyyi wala mu rey rab bi. Sëñ Abdou Lahad, wax jooju fan nga koy teg souvent sa digganteeg rab, wàllu ñaan ci rab?
Waa rab moom faj ko faw nga ami rab wala nga maîtriser rab bu baax. Man sama maam da daan faj rab, sama maam mi jur sama waajuru jigéen. Kenn ku ne déggoon ne maam Ndonga Njaay si Baay Gaynde ak maam Ibra Njaay mi nekkoon Daaru Minam Saalum, kenn ku ne xam na ko. Nga xam ne faj rab rek da koo mënoon lool lool. Bu dee si wàllu fajit, sama waajur wu góor am ñaankat la bu ñëpp xamoon, mënoon a seet lool. Nga xam ne mën naa ne ginnaaw bi ma jàngee alxuraan, jóge daara Sëriñ Saaliw ba pare, damaa jàngi asraar. Bi ma jàngee asraar ba pare it, damaa jàngi li fi sama maam si wàllu néegu ndey bàyyi, ndax rab it faw nga am maam yu koy faj mu doole la si kàttan bu baax a baax, ndax kuy faj rab faw nga ami rab. Waaw, ami rab nag loolu ñiy faj rab xam nañ ko, parce que ni si ordinaire kese mënta faj rab. Waaye teewul nag ñun am ñaankat lan, doonuñu koo xam ne ab njabarkat lan wala comme ñi yenn sëriñ si nga xam ne xam-xam bu ñuul la ñuy liggéey. Man si alxuraan rek lay liggéey. Rab nag daa yaatu, bari lu muy def si doomu aadama. Jëmmi rab dafa yaatu, bari lu muy def si doomu aadama. Te nag na nga bàyyi xel ne mbindeef mu mën a doon, doomu aadama ko ëpp doole, ndax Yàlla moom li mu bind lépp doomu aadama la si gën a fonk. Te it nit mooy liggéey ba junne topp ko. Fi ne nit ku sell koo gis ku yor turu Yàlla di ko liggéey day am ay junne, ndax dana wax ne wenn turu Yàlla wu ne daa ànd ak ay kuyu junne. Saa boo ko liggéeyee ba turu Yàlla wi wuyu la, day ànd ak ay junne. Te junne moo ëpp doole rab, ndax rab mi ngi bàyyikoo si junne, ndax Yàlla suñ borom ba muy tudd baatub junne la tudd. Waaye mi ngi mel ni dama koy misaal lu bari, mi ngi mel ni doomu aadama yi ni mu mel, daa am tubaab, am naar, am indo, am chinois, am africain. Rab noonu la mel, ay xeet la. Waaye ba Yàlla nag ba muy tudd moom baatub junne la tudd. Te it maanaam rab ni ñu koy fajee daa bari, ndax fi ne góor ñu tëleen nii, accident yi nga gis ci tëli bi, yeneen nga gis ku yor oto ba si yàgg ñu ne daa nelaw def accident, ngelaw lu sedd la ko upp, rab la. Feebar yu bari yii nga gis, ay cancer, ay jalis yi, jabet bi xew, ñuy dagg tànk, lu si ëpp rab a koy def wala saytaane nitu guddi.
Te loolu daa mat a xam. Rab nag daa bari façon. Li muy yàq moo ëpp li muy defar. Rab fi ne nit ñépp rabaleen sonal ak cat ak nitu guddi, waaw.
Kon su ma la déggee ci sa biir ay wax, dafa mel ni rab ku ko faj sa àdduna mën a baax.
Waaw, rab kay daa bokk si ñun, ndax suñuy maam ñu si ëpp laata alxuraan di ñëw, da ngay dégg ñu naan tuuru Tëngéej, di dégg tuuru Barñi, di dégg tuuru Yoof, ñuy ay rab yoo xam ne ñëpp dañ leen a xam, ay maam Kumbalam, ay maam Njare nga xam ne ñëpp dañ leen a xam, Lak Daawur nga xam ne mooy Ndakaaru. Loolu noonu dafa yaatu, ak Europol mi nga xam ne moo nekk jam ñaajo, yooyu dafa yaatu. Jëmmi rab ak suñuy maam danoo yàgg. Looloo doo gis xale bu juddoo ñuy jël paaka ak bant tegal ko. Lu tax ñu di ko def naan boo ko defalul junne yi dañ koy wecceeku, rab a koy aar. Am na dëkk yoo xam ne sax, maanaam maa ngi jéggul, ñun suñ dëkk cosaan nga xam ne Ngoy Aliou si la ma nga xam ne sama wàllu néeg ndey xaw na faa laal si côté boobu. Da nga daan toog nii, jaan ji ñëw yéeg sa kaw bu dee gone, wala mu ñëw ngeganu sa kaw. Bu fa xale juddoo day ñëw, wala buñ amee ay gan yoo xam ne gëj, maanaam gëj ngeen fi dëkk ba, waaye si lan bokk si wàllu meen, buñ ñëwee toog da ngay gis jaan yi di wàcc di ñëw si guy gi di ñëw, te duñ màtt kenn, dañuy yéeg sa kaw. Man mas naa faa tëdd, jaan di jaal si sama kaw nii yéeg dem. Boobu laa fa njëkk a dem, ñu naan ma yow lay ganale.
Kon rab dafa bokk ci yow. Alors bu ñu waxee rab ci sëriñ yi nga xamante ne bii lu la mën di dal, souvent dañ lay jaxaseeg nit ñi naan la liggéey la, kortu la. Kon su ma déggee sëñ Abdou Lahad bu baax, dafay wax ne rab ku ko dindi ci nit mën nga defar àddunaam. Alors pour dindi rab boobu, est-ce que lu yomb la?
Waa, xam nga rab daa bari façon. Dafa am lu ñuy wax coro rab bu dee góor, am lu ñuy wax faru rab bu dee jigéen. Ba pare nag daa di am rabu néeg ndey, am rabu néeg baay. Nit bala ngaa mën a faj rab, ki ngay fajal rab da ngay xam ba xam kii rabu néeg ndeyam a ko sonal, wala kii rabu néeg baayam a ko sonal, wala kii di góor gi daa amee coro rab, wala jigéen gi daa amee faru rab.
Sëñ Abdou Lahad, li mu bëgg a xam foofu mooy ban moo ci yàqalaate, ban rab, bu néegu ndey, coro rab wala bu néegu baay?
Yépp ay yàqalaate, waaye daa am yu ñuy dindi, am yu ñu du dindi. Daa am boo xam ne moom dañ koy dindi, bu bañee dañ koy rey. Mooy bi may wax naan ku ma ko dindil, loo ma fayee lu ko jër dëgg dama koy dindi. Bu ma waxee ak moom sarax yi mu bëgg ma génneel ko ko, mu bañ, ka nga fay ma lu ko jar, bu bañee dama koy rendi.
Bi ngay rendi mooy bu néeg ndey bi wala bu néeg baay?
Bu néeg ndey ak bu néeg baay duma ko rendi. Coro rab laay rendi. Ki nga xam ne Sëñ Xaadim mii di dox si mbedd mi ji dajee coro rab woo xam ne da koo nopp comme ni la jigéen di nobee. Xam nga rab day nopp góor, wala nga gis rab day nopp jigéen. Loolu lu koy indi mooy, dégg ma, loolu li koy indi mooy coro rab la. Waaye bu dee rabu néeg ndey dina la yàqal, waaye ni mu lay yàqale mooy nga am cosaan ba pare toppoo tuur yi. Xam nga nit dangaa war di tuuru ji. Gis nga mbokk lébu yi, xam nga gis nga mbokk lébu yi dañuy tuuru. Rab ak jinne nag danoo bokkut. Jalang di nga dégg jalang, jalang jinne ju màgget moo koy doon, ñëw fekk la nga toog, mu ne la dama bëgg ñëw dëkk ak yow. Kuy ñëw suba dinaa ne la diw sàngam dina ñëw, nangam a koy faj, laaj ko nangam. Waaye boo seetloo nag ñi am ay jalang ñu si ëpp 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 ëpp, maam ñuy fen da leen a yomb, ñuy wax lu dul dëgg da leen a yomb. Ba si rab bi it ñi ko am, xama lu mel ni ay pitaaw ak yooyu, xama rab la. Gisoo jigéen ñi ni mënee pitaaw, rarement ngay gis góor guy pitaaw, parce que boo seetloo pitaaw ni mu mel noonu la awra jigéen mel. Te boo xoolee jigéen ñi pitaaw ñëpp ay rab lan yore, parce que pitaaw yëfi rab la. Fi ne ñun ñii sax di liggéey si alxuraan, yore turu yàlla, ku si góorgóorluwul sax rab yi da lay gañe. Waaye turu yàlla yi ngay yor di ko liggéey, alxuraan gi ngay liggéey ak xasida yi ngay jàng, leer googu moo leen di lakk. Rab nag boo seetlee dëgg-dëgg du la mënal dara, waaye mën na lay yàqal bu dee rabu néeg ndey wala rabu néeg baay. Waaye bu dee coro rab nag moom, boo seetlee dëgg-dëgg du la mënal dara. Waaw, waaye rab nag dañ koy dindi si nit ba mu set wicc ñun. Muy rabu néeg ndey, dañ lay neexalee ak moom, xam sarax yi mu bëgg ñu defal ko ko, wax la nag del saraxa nangam ak nangam, dootu la sonal. Bu dee rabu néeg baay naka noonu. Waaye bu dee coro rab nag moom dañ koy dindi, bu lànkee dindi gi dañ koy rey buñ juboo.
Voilà, exactement, sëñ Abdou Lahad, foofu ci wàllu rab dafa am solo. Donc kon importance su sarax, sarax am na solo, waaye itam ki war a saraxe dafa war a xam lan lay génne sarax. Ndax sëñ Abdou Lahad dafay seet?
Seet laa gën a man. Seet mën naa si seet, li ma si man daa bari. Yi ma doon de sama baay mu jàngal ma ko, boole maa ki xaritam ñu jàngal ma seet, ma demaat Casamance, dem Gambie, dem Guinée, jàng fa xam-xamu asraal. Fu ma dem fu ne, ku ma dégg ne yor nga seet sàngam, da seet dama see man lu bari. Damay seet si kurus, damay seet si ndox, Nit bu teewee, bu ma téyee loxoom wax ko li nekk si moom lépp, damay seet distance. Seetu sax dama siy seet. Seet dafa bari lu ma si man. Man ni may seetal nit, jox ma sa tur ak sa sant rek, jërul nga may wax dara sa bopp. Man noonu laay seete. Man boo ma joxee sa tur ak sa sant rek, ak say at ak sa turu waajur wu jigéen, ma wax la li nekk si yow lépp. Seet gisuma ku ma ko dàq si àdduna.
Petaaw ngay seete wala lan ngay seete? Parce que dama dégg nga wax ci petaaw léegi ne jigéen ñi koy seete wala ñi nga xam ne dañ koy seete, ñaare li nu dul wax dëgg moo yëpp.
Waaw, man nag seetewuma pitaaw, ndax pitaaw moom daa araam. Man moom dama lay wax, seetewuma pitaaw. Pitaaw dafa xaraam. Mooy li may faral di wax, sëriñ si ngeen gis ñuy sol ay yére yu xonq di ñàng ñàng loog, ak sëriñ si ngeen gis ñuy yori pitaaw di sol mbaxana yu amee pitaaw, ak jigéen ñi ngeen gis ñuy amee pitaaw, ñooñu lu xaraam la ñuy def, ay njabarkat lan. Sénégal nag dañoo xàmmeewut ab sëriñ, xàmmeewunub sëriñ akum njabarkat, xàmmeewun ab ñaankat akum njabarkat. Man ab ñaankat laa, ab ñaankat laa, si alxuraan laay faj ak xasida yi borom Tuubaa yi nga xam ne si moom laa nekk. Asraaru xasida dafa am, asraaru xuraan am. Man alxuraan laay faje ak xasida ak turu yàlla, man loolu laay faje. Pitaaw dafa xaraam, seetewuma pitaaw. Góor sax da xamal li gën a ñàkk fayda, góor gu toog di seet si pitaaw, loolu dafa ñàkk fayda daal. Waaw, góor nga toog war naan nii di yëngalub la, loolu dafa ñàkk fayda daal. Góor moom da ngay seet seetu góor, mais pitaaw boo xoolee jigéen ñi doo nga koy seete, te jigéen ñi ñu si ëpp seenum njàng soriwut, ay rab lan yore, moo tax ñuy seet si pitaaw. Ñoom ñëpp ay rab lan yore. Man sama seet noo dikkee ku mën a doon, seet gi lu mu laaj noonu laa lay seetale. Bu laajee ndox si ndox laay seet, bu laajee kurus si kurus laay seet, bu laajee bu dee distance la nag moom, bu ma amee sa turu ndey ak sa turu baay, am naa seet goo xam ne sama baay laa ko doon de, moom laa ëpp lu may seete distance. Seet moom amul ku ma ko dàq si gone yi.
D'accord. Alxuraanul karim lu nekk ngi ci Serigne Abdou Lahad borom Tohfatu dafay liggéey ci alxuraan baatin bu wér. Ñu wax ne wàllu këyit, ndax ginnaaw ba alxuraan du échec, Serigne Abdou Lahad pour mu am résultat ci wàllu këyit, nit ki demandé visa wala ki demandé moo xam nationalité wala lu mu mën di doon, Serigne Abdou Lahad ban durée la koy jox? Parce que alxuraan aussi il faut ñu am àpp bi.
Waaw, xam nga bu dee alxuraan, man bu dee rab, gën ngaa yàgg 15 fan laa koy faj. Waaw, rab gën ngaa yàgg 15 fan, bu dul 15 fan, 21 fan mooy 3 semaine. 21 fan mooy ñetti juróom-ñaar. Jaa ibu yaa jaa ibu, turu yàlla wi ñuy wax yaa jaa ibu, muy juróom-ñaar, ñetti semaine laay faj rab. Néew kàttan it naka noonu. Man alxuraan si lay liggéey, waaye nag daa am liggéey yuy diire, am liggéey yu du diire. Ki nga xam ne dañ koo liggéey wala rab bi wala saytaane bi chronique si yaramam, kooku bala nga koo defar dara daa am lu ko jiitu. Muy li tax liggéey bi di diire mooy da ngay raxas yaramam ba mu set. Boo raxasee yaramam ba mu set, door koo defar ubbeeku, door koo defar bayre. Bu dee si wàllu këyit yooyu nga laaj, dafa am ñoo xam ne seen biddiw jóg na, waaye seeni rab a leen téye. Benn mooy rabu néeg ndey wala rabu néeg baay, wala ñu am coro rab. Ndax xam rab li muy yàqu da see bokk. Su ne doomu aadama bu yoree barke, yor xaalisam, ñu ne ko nangam dalaa dal, génneel sarax sàngam, da koy mën a génne. Mais bu dee rab nag, loolu la lay xañ, da lay xañ nga am barke, da lay xañ nga am xaalis. Mooy waral sarax yu bari yun lay laaj dooga gisoo ku yor rab dëgg day dem sib sëriñ sax mu war koo faj ban wax bu juboo du fa dikkaat. Xel mi rab wees yi def kii mënulaa faj wala kii xamul dara, wala nga génne loo koy sarax mu naan ini ma génneel ko sama bopp, nga jox ko ko mu jaawale sarax yi. Su ko defee na nga koy defee du baax. Moo tax ñaari sëriñ si bari buñ la génneloo sarax, jëlal xaalis ba jox leen ñu génneel la sarax yi. Ndax rab da ngay ñaata nit nga dégg ñu naan man de fii am naa fii gàllaaj yu bari waaye mënuma koo sangoo, wala gàllaaj ga su ma ko damay nelaw, damay taayal, damay yooyu yëpp rab la.
Mais sëñ Abdou Lahad, loolu nag dinaa ci taxaw parce que daf ci am ñoo xamante ne bii dañ leen di woowee ay sëriñ. Souvent dañ lay laaj aw nag mbaa gileem lañ lay laaj, njëgu gileem, boo leen ko joxee itam ñu def ko naka su dul noonu.
Déet, loolu moom yaakaar naa bëriwut, ndax sarax yi ñu leen di génnaloo li si ëpp ñun dañuy génn sarax. Sarax yi ñu lay génnaloo pour war laa faj, sa sarax la ak ñun suñ sarax, ñun ñooy def liggéey bi, xeex di dem di xeex ak dem di xeex ak moom.
Da ngay laaj gileem.
Nit ku ne ak saraxam. Am na nit koo xam ne xam nga luy saraxam juróom-ñaari doomi guro. Am nit koo xam ne luy saraxam benn beñe. Am ñoo xam ne mas na maa seeti ni na ko booy joxe benn beñe sek altane, ndax sarax fi mu ne fi ne loolu lu doy waar la te ñu bari xamuñu ko. Fi ne saraxu rawxaan daa am ak saraxu rab. Rawxaan mooy bu nee la wàllu biddiw, sa wàllu leer. Xam nga rawxaan moom wàllu leer la, bokkut ak rab. Rab nag daa am saraxam spécial.
Léegi nag bu fekkee nit ki da nga koy dindi ay rabam ak yooyu, dangaa war a xam saraxam ba pare. Yemoo si am xam sarax bi de, lam war a saraxe, lam war a saraxe, bis bi mu koy saraxe ak waxtu ak heure ba.
Rawxaan mooy tax say mbir di dox, di marché.
Mooy wàllu biddiw, loolu la ñuy wax sa biddiw. Rab di la nga maa laaj ci wàllu këyit, am na ñoo xam ne danoo deful seen saraxu rawxaan, moo waral seen biddiw yi lëndëm. Lëndëm googu mu lëndëm nag day lëndëmal seeni mbir, lu ñu dugg mu yàqu, lu ñu yaakaar mu tas. Ba tey rab da koy def. Di nga gis koo xam ne biddiwam amul jafe-jafe, waaye rabam moo téye tànkam, moo diisal ay mbiram. Lu mu déposé ay këyit mu échec, lu mu mën a nekk du ko am. Këyit moom ku ma si jubóole, insha allahu rabbi, sarax yi ma lay digtal yépp nga def ko. Bu dee sarax desee am, bu dee cangat desee war, ñu juboo, su ma la ko defaree, insha allahu rabbi, boo déposé am. Jëmmi këyit moom, loolu moom ñu nekk bitim réew ñëpp xam nañ ma si. Waaw, ñu nekk bitim réew ñëpp xam nañ ma si këyit. Këyit moom képp ku ma si ñaanal, insha allahu rabbi, boo déposé am. Moom ak jongante laa yemale. Fi ne ñii di nga xam ne dañuy wut ay club, club bu football, wala di wut club bu basket, wala di wut mairie yii nii, wala di wut présidentiel, wala bëgg nekk si nguur gi, bëgg ñu def la ministre, barke borom Touba, ku ma si sangat ñu déggoo sarax yeeg yëpp, la ngay poste ba ngay yóotu, wala ngay xëccoo ab marché si nguur gi, poste ba ngay yóotu, bu ma la sangatee ba pare da nga siy jot.
Nga bëgg a liggéey ci bërëb, teg bët bërëb ba ne fii laa bëgg a liggéeyee, ñëw ci sëñ Abdou Lahad wax ko bërëb bi, est-ce que loolu day mën a sotti?
Daa mel déggoo li ma la wax de. Dama ne la xëccoo laa la wax, jëmmi xëccoo. Xëccoo, xam nga ba man ngone laa, damaa bëgg am club, damaa bëgg a basket dem NBA, damaa bëgg a doon ministre, damaa bëgg a doon maire, damaa bëgg a doon, ñu déggoo yooyu nag. Xam nga ak fal la. Ñaan yàlla, xam nga luy ñaan yàlla? Fekk loo xam ne yow da nga koo bëgg waaye xamoo yoon woo mën a jaar yàlla, nga fekk ku la gën a jege yàlla, gën laa xam yoon wa. Mi ngi mel ni nga bëgg a dem Touba, xamoo yoonu Touba, ba pare nga jël oto bu la yóbbu Touba, chauffeur bu la yóbbu Touba yor otoom, yor yëpp, nga solal ko gasoil, du la yóbbu ba nga jëm. Loolu mooy ñaan yàlla, da lay yóbbu fa nga jëm. Ñaan yàlla loolu la. Ñun yoon wi nii ñaan yàlla dañ koo xam. Nit ku ne boo ñu waxee sa tur ak sa sant ak sa turu yaay ak santam, buñ la xoolalee ba pare, sarax yi lay sant, ñu déggoo si sarax yeeg fay géeg lépp, insha allahu rabbi, lépp loo ñu def loo di nga ko gis bu neexee yàlla.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Li may waxtaanee ak yow fi mu nekk nii bokk na ci wàllu ubbeeku, wàllu am xaalis. Nit ñi naka la ñu war a def pour am xaalis? Ki war a ñaanlu ngir am, ci alxuraan la koy jaar?
Waaw, bu deeb jullit mën na woo jaar si alxuraan.
Bu dul jullit?
Bu dul jullit it, ñun mën nañ koo ñaanal si sunguf, ndax xam-xamu sunguf dañ koo jàng. Ñun dañoo jàng xam-xamu sunguf, si la ñuy faj ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan. Waaye nag néew kàttan it daa bari façon. Néew kàttan gi rab indi bokkut ak néew kàttan gi ndoxum siti indi, bokkut ak néew kàttan gi hémorroïde indi, bokkut ak néew kàttan gi nga xam ne sa soxna moo amee faru rab, bokkut ak néew kàttan gi nga xam ne dañ laa takk xala nga jóge fa néew kàttan. Maam bu dee ki nga xam ne du ab jullit, si wàllu sunguf lañ koy faj. Si wàllu sunguf lañ koy faj. Am na ay baat yoo xam ne maanaam tur yooyu, turu jinne, jinne yooyu am toroosin, bax sa roosin la mag toroosin yooyu noonu, ay turu jinne la yoo xam ne bu ñuy ñaanal nit koo xam ne sellul yenn selli. Te ab sëriñ nag da booy ñaan da ngaa war a nit ku ne boo ko xoolalee war ngaa xam li nga ko war a ñaanal. Di ñëpp lan war a jox alxuraan. Parce que fii Sénégal, maa ngi jéggulu, ak Ndakaaru bari na si ñu bëri danoo xaw a taq li ni mooy moo ëpp. Kon boo koy ñaanal faw sunguf ànd si. Parce que alxuraan ñaara ku sell dëgg lay jàpp, te alxuraan fi ne bu jàppee du bàyyi. Fi ne fii ci seel mën na laa defal léegi mu jàpp, waaye du continuer. Bu dee alxuraan nag bu jàppee du bàyyi. Fi ne turu yàlla ñu ngi fiy dégg ñëpp ñu leen di ziar seeni ma ñoom la wala seen maam. Barke boobu ku ko liggéey seen maam, loolay alxuraan. Alxuraan maanaam barke la nga xam ne bu la xasee topp, bu jàppee du deñ.
Ki ngay sangat ci bayre wala ci ubbeeku, ci ñaata fan lay doon sangat?
Sangatu bayre ak ubbeeku bu mu mën a doon, 14 jours lay doon, muy wahaabu. 14 fan si laay sangat nit ubbeeku, si laay sangat nit bayre. Waaye nag laataa ñu lay sangat si ubbeeku ak bayre, daa am lu ko jiitu. Waaw, raxas sa yaram bool bala nga see def, da nga koy raxas. Nan ngay dikkee nit na la damaa bëgg bayre wala damaa bëgg ubbeeku, te yaramam taq rib, nga bëgg koo sangat bayre wala ubbeeku, du dem. Nit bala nga koo sangat si bayre wala ubbeeku, maanaam da ngay raxas yaramam ba mu set, Nga defal ko bayre. Boo ko defaree bayre ubbeeku ba pare, day dikkaat neexalaat la, nga defal ko kaaraange. Ndax boo ko defaree ba pare te amul kaaraange, day yàqu de.
Foofu laa doon jëm si ci wàllu kaaraange, liggéeyante ni mu bëree ci dëkk bi, mistigante comme ni ñu koy waxee, nga xamante ne bi ñu bëri dañuy dem ci sëriñ ngir yàq la, yaa ngi avancé ci projet wala yaa ngi nekk sax ci biir néegu sëy, ñu bëgg laa jaxaseeg sa borom kër. Sëñ Abdou Lahad, alxuraan day def kaaraange.
Moo ko dàq lépp di. Kaaraange kay bañ koy wax alxuraan a tax. Wallaahu yaxsimuka minan naasi. Loolu du ay caaxaan. Alxuraan moom faj, xoolal faj alxuraane si man, kaaraange alxuraane si man, bayre alxuraane si man, ubbeeku alxuraane si man. Parce que alxuraan mooy turu yàlla, turu yàlla mooy alxuraan, xasida yi mooy salaatu ala nabi. Soo gisee maanaam ma lay leeral tout le temps ne man si alxuraan laay faj ak turu yàlla ak asraaru xasida. Ni ma jànge asraaru xuraan, noonu laa jànge asraaru xasida, noonu laa jànge ismullaahi ansam ba xam ko.
Kon Serigne Touba itam programme woon na ci xasida yi luy faj. Man la bu shifa.
Shifa yi kay xanaa yaa man yoroo mu dafa kulli daay falaa tufaarix matlabul sifaa yi. Loolu kay laneen la. Matlabul sifaa yi googu sax yëmut si faj jàngoroy yaram kese, jàngoroy xol lay faj. Sëñ Tuubaa wax nan ne ñu ne ab dof sax, dof sax bu ko dee jàng wala nit di ko jàngal, da koy faj ba mu wér. Amul jàngoro ju mu mënta faj. Man xasida gin may dàkkantale muy tuxfatu si laay faj lépp. Fi ne bayit wu njëkk wi moo alhamdulilahi wasalaabada ala lazi bihi lanaa huda bada, moo jàpp war a fax naahu maakaanan xalliyan ñaari yoon moo ko jàpp. Fi ne boo jëlee wa bi imni masxoodin wajjaahi imni salaam, xàbb woowu rek ñetti xaxaar la. Te man si laay faj cat ak lu bëri ab gi nga ma koy booleel mooy wa bi imni masxoodin wajjaahi imni salaam xinni balaa wa dura xaynin wa kalaam. Kon loolu dégg nga lim wax, xinni balaa wa dura xaynin wa kalaam, maanaam man si laay faj cat, si laay dindi def-def, si laay dindi mbooleem lor yi nekk si doomu aadama. Boo jëlee bayit ba mujj si xasida gi nga xam ne moom laa ubbee, juróom si maam juróom benn kun fa yàkkoon la, te moo jàpp jëmmi xasida gi, ndax xasida gi 58 bayit la. 58 yooyu moo jàpp muh yi, muh yi maam 58 fois 3 mooy 174, moo tolloog anwaaru dunya. Xam li anwaaru dunya mooy alali àdduna lépp li fi baax.
Xanaa sëñ Muntaxa foofu la tënku kon ba lu corona duñ koy coow coow mu mën a woote Touba ndaje.
Waaw, Sëñ Muntaxa moom daa xam li xew. Moom dafa xam li xew. Xasida moo gën a garaaw lépp, ndax Sëñ Tuubaa dégg nga mu naan wa xablanaa bi xaqi baa i basmala wa siini wal miimi surooran kàmmala. Nga xam ne bayit woowu maam barkeb basmala, si basmala lay def tawasul, waaye déggal ni mu indee siin gi, indi miim gi ak matale ga, surooran kàmmala. Li ma la jubloo leeral mooy xasida daa bawul dara, lépp desee ne maa ngi tolloon si bayit wi mujj si tuxfatu. Nga xam ne six kun fa yàkkoon la ba pare moo jàpp alxayu alxayoomu six fois. Xam nga yaa xayu yaa xayoomu bokkut ak alxayu alxayoomu. Yaa mooy ee xaadim, xaadim mooy xayul xayoom, alxayu alxayoomu nag bokkut ak moom. Dégg nga waxee nii.
Alors sëñ Abdou Lahad, borom Tuxfatu, li ko may tey macha Allah aura bi mu am, muy am ay résultats ci àdduna bi yëpp, mooy que ni dafa maîtriser xam-xamu cosaan, donc maîtriser rab lool ak jinne, ay itam maîtriser alxuraan, maîtrise itam xasaayit, nga boole loolu yëpp. Tey damay tënk ak yow ci benn fànn boo xamante ne bii itam nee nañu da nga ci def ay résultats yu doy waar, muy wàllu ngóora, ñi nga xamante ne bi dañoo tële mbaa ñu néew kàttan.
Ngóora moom mooy li ma waxoon, damaa wax ne bokk naa si ñi ko dàq faj ci Sénégal néew kàttan, bokk naa ñi dàq faj néew kàttan ci Sénégal. 13 garab yu bokkul dama siy faj néew kàttan. Maam secret, 13 secret yoo xam ne muy axat di sama tur, muy xul wallaahu axat, jëmmi axat googu nga xam ne yàlla kenn la. Man 13 secret yu bokkut dama siy faj kàttan. Man ngaa ñëw ma fajale nii, kee ñëw ma faje ko nii, kee ñëw ma faje ko nii. Dama siy defal ay biteel, dama siy defal sunguf, dama siy defal boo xam ne cuuraay la, da nga koy suuroo. Boobu nag daa doy waar. Boobu bu dee góor, góor am na nun koy liggéeyee turam ak turu soxnaam, bu ko suuroo, bu nekkee ak soxnaam ba jotee ak moom, soxnaam bu tasoon ci moom dem wër Sénégal gépp di gis ku mel ni moom. Li muy yëg si kooku kenn du koy, maam li muy yëg si ku góor ki du ko yëg si beneen góor. Buñ ko defalee jigéen it mu suuroo ko sëy ak boroom këram, boroom këram bu doon takk jigéen ñi si Sénégal gépp, Moom sentiment bi muy am si moom du ko am si kenn.
Booboo jara am nag cuuraay boobu la jigéen ñi war a am, mais aussi góor ñi moom la ñu am.
Waaw, boobu cuuraay bu doy waar la, day dolli kàttan. Daa am nu ñàpp ñu ngi koy liggéeyee ñàppantaan, di nga dégg ñàppantaan noob ak lu ne leen siy def. Daa doy waar sax si noob, nga xam ne bu ma jëloon yow mii sa mbubb dara jël soxna si ngay bëgg mbubbam dara am jat yi may wax, su ma ko waxee ba pare bisimilaay faay makka faay comme ak ya sa tege daa di koy fas, daa di leen di def nii, xam nga c'est fini, kenn mënatu koo dindi. Maam seen diggante mbindeef du si man dara. Man ni may faje si alxuraan noonu laay faje si sunguf ak reen.
D'accord, alors mi ngi noonu, dafa mel ni li ñu jagleel ci waxtu jeex na sax. Xanaa dañuy cof tuuti balaa ñoo jeexal ci wàllu hémorroïde ak ñi nga xamante ne bi jàngoro yooyu nga xamante ne bi doo ci sax taxawaalu. Hémorroïde bëri na sëriñ yuy wax ne dañu koy faj, waaye Cheikh Abdou Lahad daf koy sekki ni dëkk.
Waa hémorroïde moom dama koy faj ba mu wér, ndax hémorroïde lu si ëpp nii la gën a sonal, muy sëriñ si, téyeer yi, sëfoor si, ñoom la gën a gën a gën a gën a sonal, mooy ñiy toog toogaay bu yàgg, ñoom la hémorroïde gën a sonal ak élèves yeeg yooyu. Hémorroïde man dama koy faj ba mu wér.
Ndoxum siti na.
Ndoxum siti dama koy faj. Ndoxum siti mooy ndeyi jàngoro yi moom. Néew kàttan si ndoxum siti da koy joxe. Hémorroïde ndoxum siti da koy joxe. Loxo yuy xub, wey yuy ñuul du xuur, maanaam yaram buy xub, maanaam bopp bi karaas, doo gis ñoo xam seen bopp bi day karaas, duñ mën a am karaw. Yooyu yëpp, bët yuy xasan, bët yuy jooy, yooyu yëpp, ñàkk am doom. Maanaam da ngay gis jigéen ñoo xam dañuy sëy lu yàgg duñ ëmbee mu yàq, wala duñ mën a am doom, ñu jàpp dañ leen di liggéey wala rab la, te fekk ndoxum siti la. Garab bi maanaam jàngoro yi daa bari lu muy yàq te ñu bari jàppe ko liggéey, muy rab ak cat. Cat li muy yàq, cat mën na laa jàpp ba nga foog ne dañ laa liggéey, ndax yonent bi nee na lu la mën a jàpp mën na laa bàyyi ba mu des cat. Cat moom day topp nit ba si biir bàmmeel. Yonent bi nee na sama xeet bi buñ doon 100, 95 yëpp cat leen yóbbu si bàmmeel.
Cat mënees na koo faj.
Waaw, cat nag moom dañ koy dindi comme ni garab, xam nga garab bu sëqee da ngay gor ba mu set, bàyyi ab diir mu sëqaat. Cat moom kenn mënu koo faj, man dama la koy wax. Waaw, dañ koy dindi nag ba mu set. Waaye cat doomu aadama lan nga bëgg dem ñu lay tudd di la gis nit kay buñ ko dee cat lu koy joxe bët ak làmmeñ. Looloo taxoon suñ borom wàcc qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, bañ jabaree yonent bi, te bët ak làmmeñ da ko siy tuddaale minal jinnati wa naasi, ngir mucc si loru nit ñi ak loru jinne yi. Kon kaaraange la. Cat moom dama koy raxas ba mu set wecc wecc wecc, waaye boo toogee ab diir da nga koy defaat, ndax nit saa buy avancé dinañ ko tudd, dinañ ko xool, te ñaar yi ñoo joxe cat, bët ak làmmeñ.
Macha Allah, li ñu war a waxtaane yëpp yaakaar naa ne du xaj sax ci émission bi, Serigne Abdou Lahad, waaye faaw rek nga fekk si ko fii ci Mbour mbaa nga fekk ko ca Ndakaaru, adresse am yu wuute yi ci réew mi, ndax moom fu mu dem ci réew mi ak ci Touba Mbacké nga xamante ne bi itam yenn saa ci diaspora bi, fu mu dem rek ci réew mi ak ci biti réew, nit ñi bëgg a jokkoo ak moom. Macha Allah, comme ni ma leen ko waxee ci pàcc yi muy faje, daf ci bokk mu maîtriser lool xam-xamu cosaan, waaye maîtriser alxuraan ba pare itam xasaay di Serigne Touba yi mu di ko utiliser. Man maa ngi koy soog a sax dégg ci wàllu ñaan. Xanaa dañuy tëje rek actualité, tëj ci loo xamante ne bi itam mi ngi sonal askan wi fi mu nekk nii, wàllu dund gu cher rek yooyu. Waaye li ma ciy wax rek xaj na mooy la Serigne Fallou doon wax, nañu fexe ba am ba nga xam ne bu ñu joxee rek ñu ne am delloo ma. Loolu itam faaw nga ubbeeku bu baax a baax a baax, sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Xaadim, mbooleem jàngoro yi ñu fi wax yépp, muy cat ak kaaraangeeg ubbeekoog bayreeg nitu guddeeg rab ak lépp, ku ñëw si man dama koy saafara ba mu deñ si yow. Waaye li nga wax muy wàllu dund gi, yaa gis kii jiite réew mi muy Macky, nay seetaan télé yi nga xam ne bokkut ak télé bi nga xam ne ñi koy seetaan bëriwul, muy RTS. Maam nay seetaan yeneen télé yi, ndax Abdou Diouf daa am lu ko loroon lool, te loolu bëgguma mu dal Macky. Ndax Abdou Diouf biñ ko dalalee RTS di ko wax yu bëri, mu naan foofu nangam, ban ko wanee dafa jommi. Te nit boo bëggee jiite mbooloo da ngay xool ñi la contre nga leen di déglu. Doomu aadama bu bëggee dem day xool ñi ko contre, parce que contre doomu aadama dafa baax. Nit ngay déglu ñi lay contre, say noon, day tax nga mën a dem. Day tax nga mën a dem, day taxit nga xam fenn fu ne bu amee sikk nga xam ko. Ceeb bi seer ak diw geeg lépp, dégg naa nag wàññi na ko, loolu laa dégg démb, xaw ma wér na, xaw ma wérut. Waaw, wéragut. Kon moo ngoog, ndax ñun bi ñu xëyee jënd suukar lan ko doon jënde lan ko jënde, kon wéragut, kon wàññi gi wéragut. Waaye Fi na daa aw si yoonu daanu, daa aw si yoonu daanu, te dina daanaaleel ay ponkal yu bari. Waaw, dina daanaaleel ay ponkal yu bari. Tayit yoon wii mu jaar nii, bu sëkkul sarax bu wér a wér a wér a wér a wér, li xewoon si mbiram moomu amoon si diggante coow loolu fi amoon si diggante Sonko ak Adji Sarr, lu ko raway amaat. Ndax fi ne nit ñi dañoo fipp te dañuy daax ji fanaa. Xam nga Sénégal fii ne mën ngay wax ñu naan garaawut de, mais bu ñu yëngutoo ñëppay yëngutoondoo. Yow sax da ngay jombe, doo xam ne ndikkati lii am na si réew mi, te nit ñi nag dañ koo mere trop.
Li nga ko gisal daal baaxul.
Déet, na moom na sàkki sarax bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax mooy jàmmam di jàmmi réew mi. Waaw, mooy jàmmam moom di jàmmi réew mi. Waaw, mooy jàmmam di jàmmi réew mi. Kon daal li ma lay wax mooy na jéem a wàññi dund bi, ndax nit ñi sonn nan. Fexe it dimbali nit ñi si mbënd mi. Waaw, fexe it dimbali nit ñi si mbënd mi. Fexe it muy déglu conseil yi ko nit ñi di wax, ndax kenn bënn ko, ndax Yàllaa ko teg si nguur gi, Yàllaay dogal mu jiite Sénégal. Waaye ba mu ko dogalee ba pare, bu mu déglu ñi nga xam ne danoo far si moom, ndax ñu si ëpp duñ ko wax dëgg. Nay déglu ñi nga xam ne ñoo nekk si mbedd mi.
D'accord, sëñ Abdou Lahad, donc loolu mooy doon tàggatoo bi, macha Allah.
Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp, tey ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, tey wax murit yëpp nan waaj màggal gi. Waaw, murit bu am jom maa mi bëggee ndam, màggal si lay jëf du xew di céetal. Bul ne jigéen laa te bul na ndaw laa, ak sant Yàlla bawul ko am xel, ak cant Yàlla di jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla rekk di màggal. Kon murit yëpp nan waajal màggal gi.
Xam naa dinañ dellu si Mbuur tombanteeg say safar.
Incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi, loolu moom dinaa si bég lool. Am na safar goo xam ne biñ ko dalee taxawale ak léegi ëpp na 10 at. Tuubaa lañ koy defee at mu jot. Am na kilifa gu mag gun siy gane si. Loolu it dinañ bëgg waa site bi ñëw fii jël ko. Waa Setsima TV ñoo ngi leen di ziar yéen ñëpp, tey ñaanal Sénégal jàmm, tey ñaan si réew mi jàmm. Wasalli ala nabi wasallimi wa alihi ma sihaabi nujbi, wax fir wal daya, wax fili jami ahli wa jumla sihaabi ya sami, wax fi li kulli si taxalaq bi ya wa xaqan sandati ya rabbi wal tuf bina wa xawina wa kun lana wa hablana sun xitaam bi rabbana. Wasalli ala nabi wasallimi wax di bi haajata kulli muslimi. Barke borom Tuuba.
Jërëjëfati mbokk internet yi doon teewlu Kéemtaan, macha Allah. Moom nag ñeme naa ko, ndax itam dafa doon nitu Yàlla ba pare itam nekk ku bokk ci yoonu Serigne Touba, donc di gëstu bu baax a baax a baax ci yoonu Serigne Touba, bëgg lool yoon wi, waaye nekk nitu Yàlla boo xamante ne bi dafa maîtriser alxuraan lool, jàng ko, teg ko ci xam-xam.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.